Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki followers yi. Tey ku gis sama kanam gi rek xam na kontaan naa. Kontaan naa ci waa États-Unis, kontaan naa ci waa États-Unis, mais déception laa am ci Macky Sall.
Naby Vision.
Un président aussi impopulaire, un président aussi irresponsable mooy Macky Sall. Yow, li nga def, boo ko defee Sénégal ba pare, assume tes responsabilités, assume tes conneries, assume tes conneries. Macky Sall, da nga ñëw nga ne Sénégal kenn du fa manifester, kenn du fa def li, kenn du fa def li. Nga ñëw New York, ñu war laa sonkoriser, nga jël hôtel, te ñi ku ci nekk xam nañ ne hôtel États-Unis nan, hôtel New York yi nan la chéré. Nga def sa réservation jusqu'au dernier moment. Boo annuler réservation bi, mooy xaalis bi nga jot a fay par carte bleue da nga koy perte, ndax amuloo benn contrainte. Sa contrainte lenn kese la, ndaxte bañ nga ñu yuuxu la, nga annuler ko, perte foofu xaalis, dem jëlaat beneen hôtel. Mais Macky Sall, li nga xamul mooy détermination bi patriote yi am, mënuloo ko contenir. Amul kenn ci say leader yi nga fal wala yi nga teg pour ñu nekk say candidat yu ko mën a contenir, te gisagu leen dara.
Naby Vision.
Gisagu leen dara, ndax li ngeen bëgg a xañ askanu Sénégal, muy seen àq ak seen yelleef, ne président Ousmane Sonko du nekk candidat, loolu moo leen di topp ba seen biir bàmmeel. Bu ngeen moytuwul, bu ngeen dee sax danañ leen sonkoriser. Mani képp ku ci nekk ak Macky Sall, sa jouru dëj danañ la sonkoriser boo moytuwul, parce que fii la, fii ngeen indi réew mi, fii ngeen indi boy yi. Yéen la ku ci ma ne lu ciy njaag nag, yéenay njaag. Yéen a tax ba boy yi di leen sonkoriser. Ñi ngi leen di sonkoriser léegi. Jël nañ marché yi, stade yi la woon, jël nañ marché yi, danañ jël quartier yi ak koñ yi. Dëj yi sax danañ leen sonkoriser. Bu fépp benn bokk yaakaar ku ci dee sa dëj, danañ fa yebal boy yi à la place des xulwaak yooyu ñu sonkoriser leen, ngeen deyaale ko, demaale ak ñoom seen bàmmeel. Waaw, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk ak rasu, yéen a ñàkk li ngeen di bañ. Amu leen benn éthique, amu leen benn moral, amu leen benn déontologie. Waaw, maa leen ko wax. Bu soobee Yàlla, Macky Sall, waxuma la Sénégal de, mais.
Ah, ak lu ci mën xew rek, waroo ngeen xam ne jigéen la.
Naby
Jigéen kenn du ko toroxal, donte boo ko fekk mu ngi ŋàppeeku mel ni ku yore bajo. Jigéen la, jigéen kenn du ko toroxal. Bu leen di def yu ñaaw yi, bu leen def yu ñaaw lii baaxul, lii baaxul, lii jigéen la, donte téewul làmmiñam mbaa moo xaraam gi moom it. Mais li may gën a jaaxal nag mooy yéen tamit da ngeen di bette, parce que boo leen bàyyi woon ba mu génn gënam, waaw, moom nee na gën lay doxee, waaw, gën. Mais lu ma jaaxal nag moom sac bi moom la mujj di xiiral di dóoraate. Dafa mel ni gën bi daf ko wàcc kër ga. Mais nag kura réew mi fu mu toll, booy génn bul bàyyi ca gën, gën gi moom day ko dugal ci sac bi, waaw, parce que booy moom mooy loolu. Et puis ngay dem ci manifestation, doo yóbbaal sa gën, de doxantoo gën gi, gën gi dee ko doxantoo, bul ko bàyyi ci kër gi yore sa sac kase, dee ci dugal gën. Waaw, di wax nag booy di ngeen def rafetul, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na lool, ñaaw na moom. Gënoon mënoon ngeen ko suturaal, parce que jigéen la, donte mbaamu xaraam la.
Salaamaaleykum. Ah, Coura Macky, naa def Macky? Macky, naka yitte yi? Baa yaa ci jàmm? Naka njaboot gi? Wallaay Achim, maa ngi lay nuyu. Wuy ma, am nga 2 secondes ci sa temps, ma am lu ma la fàttali? Am nga? Waay wallaay Achim, Coura Macky Sall moo xorom rek. Waaye yow Coura, gis naa humiliation bi, gis naa ko léegi laa ko yëg. Léegi dama laa fàtte wax bi ngay dem, dama laa fàtte woon a wax ne après Macky Sall, vous êtes la personne la plus détestée au Sénégal. Wallaay Achim, man mii maa juum, maa la ko fàtte wax de.
Naby Vision.
Yaay.
Ku la sañseel sax? Ah, sa sañse rafet na. Léegi sa sañse rafet na, bleu noir da nga dóor ak sa saak su ndaw. Dangaa fàtte gën gi wala saak bi gën gi da cee xajul. Loolu lay problème bi foofu nga juume. Saak bi nga yóbbu daa ndaw, moo tax dugaloo ci gën gi. Waay, Coura Macky Sall moo xorom rek. Wuy ma, États-Unis am na frotté vite fait, am na. Waaye yow tamit nag jëndal frotté vite fait nga frotté sa yaram bi. Liñ la def moom metti na ma moom, waaye nag erreur bi mooy yow moom, en tant que femme, vous ne vous n'êtes jamais comporté comme une femme. Moo taxit nag les patriotes vous ont traité comme un homme. Humiliation bi moom neexul moom, femme kenn du ko toroxal. Waaye yow comme dangaa góore lool, bu ñu waxee ngay jaay fit bu rëy, laay traité nañ la comme un homme de. Da ngay jël wala ñibbisi wala da ngay xaaraat ba ginnaaw suba, da ngay toogaat. Maanaam ngaa ñibbisi de moo gën ci sa jàmm yaram de moom, wax dëgg Yàlla mënoon ngaa ñibbisi.
Naby Vision.
Coura Macky, waaye yow bi ñu lay duma, ana garde corps yi? Amoo woon ay garde du corps? Amoo woon loolu la. Kon amoo woon confiance de, loolu de mooy confiance moom. Ñi nga xam ne yow la deuxième personne la plus détestée au Sénégal, nga xuus ci ay manifestants ñoo xam ne dañoo am lu leen metti di ko nakkarlu. Ah Coura, am nga fit ndekete. Sa fit wi nag maa ngi koy doog a gëm. Fitu gaynde dëgg nga yor, pànk nga de. Waay walla Achim, Coura Macky Sall moo xorom rekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Sénégal, siyaar naa leen, màggal naa leen. Mbokki patriotes yi, ñoo ngi leen di siyaar. Mbokki diaspora, ñoo ngi leen di siyaar, di wax ne am nañu mbégte ci li nga xamante ne xew na États-Unis. Waa États-Unis ñu ngi leen di delloo njukkal, di am mbégte ci yéen. Gis nañu seen taxawaay, taxawaay bi rafet na. Macky Sall, humilier ngeen Macky Sall. Macky Sall dañ ko humilier États-Unis. Coura Macky moom ñam na moom, xaw ma ku ñamul, mais Coura Macky moom ñam na moom. Coura Macky ñam na, ñam na moom, mu mel ni fel kooku ak sewaayam boobu.
Naby Vision.
Dese naa ñam sax. Gars yi defal nañ ko bagage. Am nañu mbégte, am nañu tawféex. Focus 2024, président Ousmane Sonko, incha Allahu rabi. Gars yi, combat bi xeex la de, affaire bi xeex rek a ci des. Bu ñu xeexee dinañu gagné combat bi. Li si des bareetul de, 4 mois rek a ci des pour élection yi ñëw. Mbokki patriotes yi, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, le combat continue. Nan xeex xeex bi mu mat, ñu jël président Ousmane Sonko dugal ko palais, mu ñëw yoroon ñu suñu réew, yoroon ñu suñu alal, sàmmal ñu réew mi, ñu ànd ceeg moom liggéey askanu Sénégal. Peace and love, Sénégal law ba faw.
Coura Macky, Coura Macky, kus Macky gi kus kus gii de, xaw ma kan la juutu foofu, waaye nag boo moytuwul da nga ñaani kayit doo ko am, da nga ñaani kayit doo ko am de. Waaw, moom goon gi nu mu def ak goon ga ne woon na fu mu dox saag bi goon a gi ci, xanaa daa fàtte goon gi. Coura Macky, kus Macky, ana goon gi? Ana aatu feeñagut ndafa aatu mi réeroon nekk ci tunnel yi.
Naby Vision.
Waaye dooméraam ji fàtte nga nu, dooméraam ji toog nga suñu kontóoru xol bi, dooméraam ji ñu xefi bëti toog, tere nga ñoo noyyi, tere nga ñoo dund, tere nga ñoo xappi, teg nga ñu fitna, teg nga ñu stress. Waaye boo jàppee ni bor bi dañuy xaar pour ëllëg yowmal xiyaam nga soog koo fay, nax nga sa bopp, ndax fii ngay fayee bor bi. Jàpp nga sa waa réew, tëj ci junneeg lu topp ci kaso yi, rey ci presque lu mat 100 ci say ndaw. Ñeneen ñi ñoo ngay daw, ñii nga jëm yoonu Nicaragua ba, ñii utali ji yoonu Europe. Ndax lan? Ndax sa dictature gi nga ñëw bëgg leen koo tegal, jël fitna teg ko ci seen kaw. Te liñ la doon xaare mooy nga wutal leen am xëy, fexe ba ñu xiif lekk, mar naan, feebar faju, amum xëy. Ok, da nga ni loo màtt day dagg, da nga ni loo xës ba jàpp doo ci dellu ginnaaw. Loolu boo ko waxee ay fen la. Di nga xam ne booy jaay dëgër bopp, sénégalais yi ñoo la gën a dëgër bopp fuuf, sénégalais yi ñoo la gën a wow bopp fuuf. Te sax nag yow, t'es un peureux, Es un pleurnicheur. Ñun say jooy fii la ñu fekk barki Demba Ndiaye. On était là, ñun ñu ngi fi woon, ñu ngi fi woon. Balay assemblée bi la Ablaye Wade di yóbbu à l'Assemblée nationale, dem di wàññi mandat assemblée bi pour def ko un an pour préparer dàq la, nga profité ci loolu ni yow da ngay démissionner pour victimiser wu ci kaw Sénégalais yi, pour Sénégalais yi xaw a am tuuti ci yow teew yërmande, gis ne xëy na kat yow sa yaay da doon jaay caaf, sa papa gardien la woon, ba tax kam doon gardeel këram sax moom la la tuddee woon pour kooku mën laa jàppale ci sam njàng.
Naby Vision.
Ñu ni kon kii de xëy na bu egsee, comme dund na toroxtaange, dund na ci pauvreté, bu egsee xëy na réew mi mën naa soppeekoo ci moom. Mais nga ñëw nekk gën a nekk ñëpp doomeeraam. Waaye nag di remercier la diaspora sénégalaise. Gas ka binaaw bi nga tëjee say doomu réew fii ci réew mi, tëj leen ci kaso yi, ñenn ñi nga rey, ñeneen ñi nga teg leen fitna ba ñimeetu ñoo génn, ñimeetu ñoo wax. Soo demee à l'extérieur, ñooñu ñu tëj la fa kaso, nga mel ni fa kaña bëccëg. Heure boo demee ci diaspora bi, nga mel ni kaña bëccëg. Mention spéciale à vous, la diaspora sénégalaise, rawatina nag waa New York, kontaan nañu ci yéen. Parce que tey bu ñu demee tey ba yow dooméraam ji ki nga doon ak li ngay incarné ci réew mi ak xu guuxi leex gi, nappaate gi, xuppaate gi, di jaay sa waa réew ni leen faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Soo demee ci réewu jàmbur foofa, dañ lay considérer comme ni nga considérer suñu sëriñ yi fii ci réew mi, mooy ay citoyens ordinaire.
Naby Vision.
Boo demee ci yeneen réew yi, ñoom ay citoyen lañ lay jàppee comme ña fa ne. Yaag ña fa nekk yéen a yem ay droit. Yaag sa doomi réew ya ngay dem fekk ji leen fa, yéen a fa yem ay droit. Ñu la fay téegal, di la teg lu metti lu raw li ngay teg sa waa réew. Nga mel ni kaña bëccëg te doo ci mën dara. Sa xol di gën di bon, sa xol di gën di dagg te doo ci mën tus. Yow soo demee ba yow nga def say réservation, nga ni cëpp, ñun la Sénégalais yaa nga fi taxaw di la xaar. Yow doo rus? Yow heure bi dafa doon fekk yow nga dugal sa démission, génn, abandonné. Parce que boo demee tey yow ba sa waa réew, la majorité, foo tourné ñu lay saaga fu gën a ñaaw, di ko tibb di ko teg ci sa deru ndey. Foo tourné nga mel ni kaña bëccëg, ñu topp la di la yuuxoo, di la saaga, di la wax du n'importe quoi. Ba yow foo def sa réservation war fa dugg sax, bu fa Sénégalais yi ñëwee taxaw fa, yow nga changer réservation. Fu ne nga porox ndollu fa di làqatu, fu ne nga fay ñurux ñuruxi. Yow booba yow soo amoon jom, mais deretu gor dafa nekkul ci sa yaram. Deretu gor nekkul ci sa yaram, doo gor, jaam nga. Ablaye Wade waxoon nañu ko. Waaye di nga xam ni boo jàppee ni 2024 yow doo wàcc ci réew mi, président Ousmane Sonko ñëw toog, heure bu ñu waree def ba ñu waree rendre les comptes, soo jàppee ni yow daañu la atte ci say jëf, di la yóbbu ci ay kaso, nax nga ci, nax nga sa bopp. Xam nga fan lañ mujjee ak yow?
Naby Vision.
Ndaw sa jëkkër ji da ko fee bàyyi tukki, ñëw ginnaawam fekk ko mu ëmb. Coow la jib ba tribunal jot ca. Ba ñu demee, xam nga lu ko juge bi wax? Bu ma la tëjee ci kaso bi, da ngay mucc ci waa mbedd mi. Du ma la tëj, dama lay bàyyi ci mbedd mi ngay dox, foo tourné ñu lay joxoñ naan la ma nga nee, ma nga nee, ma nga nee, ma nga nee. Yow foofu la ñu jëm ak yow. Yow buñ lay toroxal, dañ lay bàyyi ci biir Sénégal, tëj la fi, ngay taxawaalu ci biir réew mi. Waa réew mi foo tourné ñu naan la ma nga nee, ma nga nee, topp la. Parce que fi mu nekk ni yow li nga nekke kaso sax da koo gën a sedd. Boo demee ba yow amatoo sañ-sañ, amatoo fit pour génn ci réew mi dem ci bitim réew, foo dugg nga mel ni kañ a bëccëg, ñu topp la, yuuxu yeeg saaga yi di tege sa kaw, te nga ne yow njiitu réew nga, te nga ne yow da nga am ay pouvoir, da nga am ay super pouvoir. Soo ñëwee ci réew mi loolu ngay jaay, bu nit waxee tudd la sax nga ne nañ ko jëli, jël tëj ci kaso bi, di jaay doole, di tege fitna, jël démocratie neutraliser ko, écraser la démocratie.
Naby Vision.
Ñenn ñi nga leen di exiler parce que lan la? Da nga leen tëj kaso bi parce que jaay doole la. Ñooñu pour continuer ñoom di mën di véhiculer seen ay message, ñu dem exiler wu dem ci ay réewu jàmbur. Yow doo rus, doo gor, yaay ñàkk jom. Waaye fi may terminer mooy di wax tous les Sénégalais: dem leen ngeen jëli ji seen carte électeur yi. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi massivement. Gars yi, nañ ci def campagne, nañu jëli carte électeur yi massivement. Ñu préparer nag suñu parrainage, parrainer notre seul et unique candidat, muy le président Ousmane Sonko, le candidat idéal, candidat bi gën ci réew mi, candidat bi war a soppi Sénégal. Gars yi, na ci ñëpp taxaw. Te nag Macky, ñu ngi demander nag purement et simplement la libération du président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Parce que la ngay daj bitim réew, lu ko raw mën nga koo daj ci réew mi, te su boobaa jàppal ni sa bakkan mën na cee bañ a mucc. Loolu moom mooy mbir mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.